Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara. Lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu bari.
Amaat beneen phénomène boo xamante ni fu ñu koy bare di gis sax ci yéen taalibe Baay yi la. Ndaxte am nay taalibe Baay yoo xamante ni Yàlla may na leen xam-xam. Mais daf ci am ñu ci bëri ay dóorkat lañu. Dañuy féetee Dubaay, Arabie Saoudite. Jànguñu Alxuraan, xamuñu baax, xamuñu miim. Suñu demee foofu, nekk ca naar ya di dóor. Dóor bi nag maanaam mooy lan? Ci wàllum or bi dañ ciy dóor. Yenn yi ñu jëm ci wàllum li saxaar. Alors que suñu jëlee sa turu yaay, sa turu pap, Issa Ndiaye, sëñ Issa la ñuy woo ci Ndakaaru. Ñu ne ko li saxaaral ma kii. Nga xëy ñu dem naar bi tegal ko yooyu. Est-ce que loolu xawul yàq tut seen liggéey ci dóorkat yi te ni taalibe Baay la ñuy mbubboo?
Waa, képp man waxoon naa ko sama émission yi passé. Képp kuy tappale nekkoo taalibe Baay.
Mais moom la ñuy mbubboo, mbaxana yi la ñuy sol.
Waa, dégg la, mbaxana yi dafa yomb, bu la neexee nga dem ci marché bi jënd ko.
Waaw, mais ñi ngi nax naar yi. Yow lan ngay wax waa Dubaay yi lay seetaan?
Waaye képp koo koy def rek moom nañ ko dénoncé. Waaye nag loolu bokkut ci Baay. Maanaam Baay Ñas moom, lu set wecc la indi. Waaw, lu set wecc, lu leer naññe. Indiwul tappale, indiwul fen, indiwul ay caaxaan. Képp kuy tappale bokkoo ci Baay. Yow nag yaa naan taalibe Baay la, waaye nekkoo taalibe Baay. Ndaxte binduñ la ci Baay. Waaw, ne la Baay su fekkee da ngaa nekk taalibeem, yow lu baax rek nga war a def.
Waaw, ci dëgg-dëgg.
Yaa ngi lu leer rek nga war a def. Da ngay dimbale ay nit. Da ngay dimbale ay miskin, di dimbale ñu feebar ñi, di dimbale ñi nga xam ne Yàlla da leen a teg ay natt. Loolu la ñuy xaar si taalibe Baay. Waaye taalibe Baay xaaruñ ko si muy fen, xaaruñ ko si muy dóor ay marto, xaaruñ ko si muy def ay njuuj njaaj, déedéet. Taalibe Baay jàng ak jàngale ak dimbale ñi nga xam ne ñoom la war a dimbale, loolu la ñuy xaar si taalibe Baay. Keneen koo dégg nag mu ne taalibe Baay la def lu weesu lii, ne ko du taalibe Baay de, si yëfi boppam rek la nekk. Te jamono bii nag dafa bëri ñoo xam ne ñu ngi bokk si yeneen kër di wut ay mbaxana yu rafet ak ay drap yu rafet di ko sol di mbubboo taalibe Baay, te fekk nekkuñ taalibe Baay. Man de ku ma ko si gis xam ko danaa la dénoncé.
Mais ba léegi gisoo ko ci kenn yow?
De, am na ñoo xam ne dénoncé naa leen.
De waa, dina sawaat leen fii.
Waaw, ma ne képp koo xam ne taalibe Baay la ngay dóor, ngay wër di fen, di tappale, di arnaquer nit ñi, di nax nit ñi, di lekk sa xaalis, yaa ngi def lu haram te Baay dana la wan boppam.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara. Lépp lu yëngu yow la ñoo koy jiiñ. Yëguloo fekke woo ñu fent wax yu ñaaw amba ba mu bari.